Waaw Mor, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Touba bu baax, di sant waa Njaareem yëpp ci génn bi nga xam ne tey jii génn nañ ko ci 15e édition bi nga xam ne tey jii dafa tombé 15 ans yi fi sëñ Touba nekk, tombé ak centenaire bi nga xam ne moom la fi sëñ Touba bàyyoo ko dem Touba. Kon loolee tey bu amee tey waa Njaareem gépp génn, ànd ko ak monsieur le ministre, ànd ko ak ñëpp. Wax dëgg ne Yàlla ba sëñ bi ne woon bis bi bu teeroo nañ ma ko sant la sañu borom, ñun ñëpp ñu ànd di ko sant la sañu borom. Kon di waat sant waat bu baax, di ñaaxaat nit ñi, xamal ne ni Njaareem dana war a nekk benn, war a jàppante ba lépp lu ñu bëgg a def ñu def ko. Bis bi tey wane na ko, ndax loolu moo tax ñu am ko. Te safar bi tey bu teroo presque Njaareem ñoo njëkk a génn, keneen di doog a génn, loolu lu am solo la. Kon di sant nag waa Njaareem yëpp ci bis bi nga xam ne saa yu teroo rek waa Njaareem kenn du des. Kon di santaat ñëpp, di santaat sëñ Touba, di waxaat jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf rek maam Cheikh Ibra Fall. Man maay maire sëñ Touba, maay maire ba nga xam ne tey jii la mu am kenn amu ko, ndax sëñ Touba ci wàllu boppam képp ku nekk maire ba nga xam ne moom moo ko jënd. Jërëjëf.